Ci biir coalition Yewwi Askan bi, am na ci benn parti boo xam ne moom itam mi ngi dox ay jéego ngir jubale Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, parti Pastef ak Taxaw Set ak Taxaw Sénégal. Ban jàng ngay def ci loolu? Xaar nga seen jubóo ñoom ñaar ci fii.
Non, maanaam jubóole bi, maanaam ngir lan? Maanaam buñ jubóowee, maanaam ñaari parti pour ñu àndaat Yewwi ki non Yewwi moom, man pour man Diomaye président laa gën a jël comme teg, parce que Yewwi moom dafa maanaam comme mi ngi mel ni effervescent, maanaam dafa amoon date de péremption. Yewwi ci boppam maanaam moo waroon a dafa jot date périmé, dafa jotoon te bàyyiwuñ ko mu périmé. Loolu day am. Dafa am ànd boo xam ne dafa am fu muy yem, dafa am ànd yoo xam ne da nga koy teel a fixé ne fii lay yem. Coalition jot na, noonu la meloon. Bi mu waree jot kiiwuñu, gis nga ko far dafa dem tas. Yewwi tamit li ci am mooy am rek, mooy Barth teel a génn daal ne na, mais li ñu waxoon mooy dañuy ànd bu ñu demee ba
Deuxième
Deuxième tour.
présidence yi, noonu présidence yi ku nekk dem bayali sa bopp.
tour am.
Deuxième tour mën nañoo jege. Léegi nag xaaru ko fa mu def yëfi goree di après loolu mi ngi am. Léegi nag ñoom ñaar mënatuñoo ànd. Alliance contre nature mën naa nekk ci ëllëg ci yeneen i kii, mais configuration actuelle fi mu toll mënuñu ànd. Léegi nag pour bu dee liggéey moom, mais forcément mairie Dakar bu ko liggéey ñoree daa war a liggéey.
Mais Sonko doomu ndeyu Barth la de.
Non, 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 moo Sonko ak Barth.
La woon.
Non, doomu ndey du la def noonu. Doomu ndey moom mënu laa def li Barth di def, mais li nga ci xam mooy
Mais boo amoon possibilité dox seen diggante ñoom ñaar
lu ma ciy dox, maanaam en tant que ñaar mën nañu amuñ problème, nekkuñu di xuloo ak yooyu, mais dafa am lu am loo xam ne gis nga confiance comme seetu la, bu xasee ba ne rajax mënatoo ko defaraat. Même bu ngeen di ànd da ngeen di ànd nii, mais bu ngeen di ànd da ngay ba non, bien sûr, ba yow lu rey mag ba mu dee bu dekkee ba ko, loolu moo ci nekk.
ci ay réserve
Mais président de la république forcément dafa war a liggéey ak maire yi, dañ leen a war a jàppale, subventionné. Man dama gëm ne budget Sénégal bientôt mu mat 8000 milliards, mais bu koy mat man dama gëm ne 4000 milliards yëpp wala 3000 milliards yëpp dafa war a dem ci collectivité locale yi.
ci commune yi, te mu bañ a am farfarloo, kii ci man la bokk, kii bokku ci man.
Tey dañu war a gis nga compétence transférée yi. Non, non, loolu moom warta am. Compétence transférée yi, niñ génne mbalit mi dañ ko war a delloowaat ci collectivité locale yi. Ni ñu def comme li ñuy wax FERA, maanaam fonds bi nga xam ne mooy entretenir route yi ak di ko tabaxaat.
Mais FERA itam depuis 6 weer a ngi ni fay ñu leen.
Voilà, voilà, non, moom laay wax.
Ñoom tam aussi ay jeunes lañ, tey tabaski gaa ngi ñëw loolu aussi.
Non, dafa maanaam Sénégal te loolu maanaam Macky Sall bi mu fi ñëwee ak ñoom liggéeyloowu leen tamit, liggéeyloo bi leen Abdou Diouf doon liggéeyloo wala bi leen Wade doon liggéeyloo. Da nga daan yow su Wade fekk tali bi dafa def ay nid de poule, mais da ngay jékki-jékki gis 30 mètres lañ ciy tànn, xolli ko, defar ko balaa guddi lépp day daje, balaa bëccëg, balaa suba teel da ngay ñëw jaar ci mu normal. Yooyu moo doon seen liggéey, mais dañoo mujj bi Macky Sall ñëwee daf ko yàq. Lan la leen def? Ay bayaloo fi ak nit di fi dugal xaalis boo xam ne du am benn sens, ni ñu leen di recruter du baax. Loolu tamit mi ngi ci nekk, mais dañ ko war a def ba nga xam ne day delluwaat yooyu lañu war a jël yóbbuwaat ko mu bokk ci compétence transfert maire bi. Maire yi mën a defar yenn tali route secondaire yi, dañ ko war a mën a defar, ñu dooleel leen. Hôpital yi tamit ñu ciy dugal seen loxo, ñu dooleel leen bu gën leen a dooleel bu baax a baax. Man loolu laa gëm, parce que gouvernance bi foofu lay nekk. Même man it ci côté politique bi foofu sax dañ ci yor beneen xalaat, ñu ngi ci ay liggéey yoo xam ne dañ ko bëgg ñun pare jébbal ko kilifa yi, parce que man dama gëm ne nañu delloo woon ca démb muy mu waroon a am ay fu nekk, parce que am na ci Afrique foo xam ne noonu lañ def, mooy sëñ dëkk, maanaam chef de village yi ak chef de quartier yi, ñu leen di fay conseil consultatif, maanaam ci quartier yi, dëkk dëkkaan yi ñu daje ñoom ci seen bopp, xool ñan ñoo fi mën a nekk, daal di fal ay nit ci quartier bi. Ñooñu ñu fal tey kenn ci ñoom, ñoom ñooy falantewaat xool kan moo ciy nekk chef de village bi. Ci au niveau de chef de village yi, suñ demaatee ba bari ci réew mi, ñoom ci seen bopp mën nañoo dem ba xool kan mooy nekk maire, nga xam dafay nekk ensemble boo xam ne ci peuple bi lay jógee gën a teg. Même ñooñu sax mën nañoo am fu ñuy yeggee sax ba nga xam ne ñoom la ñuy mujj yóbbu ensemble. Nga xam ne bu dee ci collectivité locale yi, bu boobaa am na mën naa nekk ay énarques yoo xam ne dañ leen yóbbu, ñoom ñuy nga xam ne dañuy ñëw di jàppale ñooñu, nga xam ne gouvernement day yebal ñooñu. Comme tey mu ñuy servir comme xeetu comme préfet wala gouverneur li mu leen di jariñ, di leen dimbale waale ci nan la ñuy liggéeyee seen budget, nan lañ ko def, mais waa quartier bi dañuy delloo mbir mi. Kon bu ko defee du ñu fal benn maire te du tal quartier bi, du ñu fal benn maire te du liggéey. Te loolu bu ñu ko defoon, kaaw Touba bi nekk statut spécial dafay daal day réglé waale kii, parce que bu boobaa kii fay nekk waa Touba ci boppam ñoom ñoo koy fal, maanaam mooy nekk tey sëriñ bi daf ciy am baatam, parce que loolu mooy waa Touba. Te li may wax mooy tey bu fu mel ni Waalo, ku mel ni dami jëwriñ Amadou Baxaw Jaw mi ngi koy def, fekkaat dëkk yi nga xam fu mel ni gaaya ñu ngi fa doon fal benn titre boo xam ne ca jamonoy maam la daan am. Titre boobu symbolique la, mais niñ ko falee ku mel noonu tey moo war a te kooku ñoom kooku mooy nekk chef de village bi fi ñu toll nii. Te askan wi ko fal. Kon suñu ay coutume war nañ ci mën a sukkandiku, maanaam suñu mbattit nañu daan fale, nga xam ne ba léegi tur yi da nga koy dégg. Tey yaa ngi dégg turu Béthio.
Comme bi Cheikh Béthio tudd, xamoo lu mu tudd? Te Béthio fonction la. Jaraaf yaa ngi koy dégg. Fonction la. Calaw yaa ngi koy dégg, fonction la. Dee calaw fonction la. Jaraaf mooy gouverneur, calaw préfet, dee calaw mooy sous préfet, Béthio mooy secrétaire. Yooyu noonu ngay dégg noonu, yooyu dafa war di ñëwaat. Li nga xam ne tey boo demee fii mu doon ab baraak, nga xam ne kon chef de village yi nekk Waalo yëpp mën nañoo nekk baraak wala ñu nekk jëw di nangam nangam. Bu dee Bawal ñu mën laa jël ne la ah foofu teeñ sàngam, maanaam bu boobaa mooy nekk kiy jouer rôle bi gën a mag, muy conseil régional bi. Tey kooku mën nañ ko wax ne ko ab teeñ la, conseil régional de Diourbel, ñu ne kii teeñ, jox ko titre teeñ. Parce que yooyu daf ñuy def li nga xam ne moom moo ñuy def. Boo demee fu mel ni Fuuta, nañuy waxee ci noonu nga indiwaat, nga xam ne baat yi du mas a réer, parce que loolu dafa bokk ci culture bi. Boo banee ba yegg fu mel ni Diourbel tey, Bambey ak yooyu tey, nga mën a xoolaat beneen boo xam ne tey moom ngay wax jëw din, parce que tamit am na fonction yoo xam ne moom la doon am. Ki nga xam ne mooy bummi wala bummi nguraan ak yu demee noonu. Am na baat yoo xam ne xeet yi fonction yoo xam ne war nañ ko indiwaat. Nit ñi di ko xamaat, daf ñuy enrichir. Parce que Afrique ci boppam rek la mën a compter. Moo tax gis nga colu président bi, kii premier ministre, président Sonko en tant que président Pastef keroog, parce que bu may wax mooy keroog président Sonko moo fa teg li mu sol dafa am lu muy wane. Wane ne maanaam l'empire di Ghana la lay indiwaat. L'empire di Ghana moo lamboon Sénégal, Mauritanie. Mauritanie moo doon capitale bi, moo doon Koumi Salé, moo jëloon Guinée Bissau, Gambie, Guinée Conakry, ba Mali, ba Bénin, xaw a une partie de Bénin actuel. L'actuel Ghana sax bokkul woon ci l'empire di Ghana, xamoo. Ghana bi moomee seen bopp ci la Kwame di xool ban, parce que Ghana actuel mi ngi tuddoon Gold Coast, mooy Côte d'Or. Moom bi ñu jotee seenu ba maanaam seenu jon ba mi ngi ko jotee indépendant, dañoo xool ban tur moo gën a doon turu bu cosaan bu baax ci wàllu kii, ci la ñu tombee ji Ghana, muy l'empire di Ghana. Ki fa njëkk a falu ki s'appelle Kayamaga Cissé, descendant am la.
Yow mi Ghanéen nga.
Déedéet, maanaam déedéet, déggal Ghana yaa nga. Non, Ghana mooy Sénégal. Moo tax yenn saa da ngay dégg ku naan la yéen Mali ngeen jógee wala nangam nangam. Ma ne ko mi ngi mel ni nga nekk Mali rek ñu naan la Sénégal nga jógee. Maanaam dëkk bi, territoire bi, loolu moo fi nekkoon. Moo tax li Ousmane Sonko sol keroog.
Région la woon quoi.
Voilà, waaw, lépp la woon. L'empire di Ghana dafa lamb, après bi mu tasee ci la wàññiku ñëw nekk di Mali, ba ni muy nekk Sangaay, ba ni muy ñëwee nekk Jolof. Mais colom gi dëgg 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 ca colom ca Kayamaga ngay delluwaat. Loolu nag ay Nigéria ñoo ko dese ak yu demee noonu.
Yow surtout buur nga de.
Ah waaye yow dama wax loolu moo tax.
D'accord, sëñ bi, allez-y, ñu jeexalee ci poñ bi mu di nga un tout petit nga brosser jubóo Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, waaye itam président Diomaye Faye génn bi mu génn dem ko Nigéria ba Nana Akufo-Addo di président bu Nigéria nee na.